Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu ñëw yaatal xibaaru marax yi. 7 waxtu jot na ba tegal 30 simili. Ñu tàmbale kook li nga xamante ni mooy coow li jur ci muuraay yi nga xam ne mooy am ci école privée catholique yi. Coow li ci juddu, kii di Philippe Abraham Birane Tine moom mi ngi woote dal ak jàmmoo ak it waxtaan ci diggante labbe ak njiitu nguur yi. Mu nekk nag kaddu yi nga xamante ni kii di Cheikh Ngone ak Diafara Ba taataan nañ ko, ñu dégtal leen ko.
2019, problème voile bi amoon na fi, amoon na ay waxtaan. Dañu foogoon ne weesu nañu situation bi, mais dañu gis ne situation bi fësaat na. May ñaan rek ñu toog waxtaan te ku nekk ànd ak dal, parce que yaakaar naa suñu àndee ak dal dinañ déggante, dinañu comprendre situation ku nekk di dund. Lu am solo la, mais suñu waxtaanul rek confusion day am, te confusion su amee du jur lu rafet ci Sénégal. Yaakaar naa li may ñaan ñëpp mooy ñu toog waxtaan, ku bëgg ñu xelal ko, ñu xelal ko, te ku nekk def lu mu war a def. Yaakaar naa privé yaa ngi def seen liggéey, wala nga xool leen résultat yi, résultat yu am solo. Public baa ngi def liggéeyam, ku nekk su béyee waaram, yaakaar naa Sénégal dina jëm kanam. Mais lépp ci kaw waxtaan, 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 ñu xam na xol yi dal. Nañu xam ne Sénégal du ñëpp ko bokk. Sénégal suñu ndam la. Ñun Sénégalais suñu nekkee di saagante, mais ñeneen ñi suñu saaga nañu nangu. Donc vraiment nañu, surtout jeunesse bi ak ñëpp ñu nekk ci réseau yi, mën nañu wax dara mais ci yar.
Ñu wax ci leneen. Ñii dañ leen diggoon ne bu ñu ñibbisee fii ci réew mi dinañ leen jox 100 000. Ñii nag ñoo ñi nga xamante dañoo fas yéene woon wutali migré ji, wutali yeneen i dëkk. Loolu nag gannaaw ba ñi nga xamante ne ñoo yor kuréel bi nga xamante ni ñooy saytu mbirum ñi fas yéene dem feneen ci bitim réew. Ñoom nag dañ leen diggoon 100 000 yoo xam ne bu ñëwee dinañ leen ko jox. Boobaak léegi nag jotuñu ko. Tey ji moo tax ñu xëy dem ci seen place bi daal di wane seen ñaxtu ak i tamit yeneen yoo xamante ne ci ay jafe-jafe yi ñuy dund. Ñu kii di Dissa Préra taataan na seen kaddu ci ki nga xamante ne mooy Babacar Gueye mi yor kaddu que migrants yooyu, ñu dégtal leen ko.
Suñ problème ak moom, dañoo ñëwoon fi nga xamante ni mooy Sénégal. Ba ñibbisee fi nga xamante ni mooy Sénégal, dañoo ñëw fi nga xamante ni mooy aéroport bi. Léegi ba ñëwee aéroport, ñu ne ñu dañ leen di jox paas. Léegi jox ñu somme xaalis, ñu joxoon 75, 95 000. Waaw, 95 000 nañu da ngeen di paas ñibbi bu soobee ak Yàlla suba ak jàmm, incha Allah. Léegi ba ñëwee fi nga xamante ni mooy ci hôtel bi, ñu wax ak ñoom. Léegi ñu ne ñu paas bi nga xam ne mooy 95 000 yi, loolu lañ leen di mën a jox. Waaw, léegi ñu am ku ñu wax ci waa OM nañu dans quelques jours danañ leen financer 150 000 francs CFA. Léegi bam ñu waxee loolu, ñu toog ay fan dégguñ leen, jox ñu ay numéro, ñu woote si nag demul. Ñu mobiliser wu ñi nga xamante ni ñoo nekk Dakar, ñi Kaolack, ñi Thiès, Mbour, ñi nga xam ne ni ñoo mën a ñëw, ndax ñeneen ñi dañoo blessé, blessé yu métti. Léegi ñi nga xam ne dañ ñoo mën a ñëw nag ñoo ñëw fi nga xamante ni mooy si kii OM bi pour kaas suñ doléance daal. Loolu moo ñu fàndi woon. Waaw, li ñuy wax daal mooy OM du wax kenn jour bi mu lay jox sa financement. Waaw, ñu ne ko kon ñun li ñu expliqué moom lañ déggul wala moo leeru suñu bopp. Waaw, OM nag wax nañu ne ñu léegi financement bi ñuy war a jox ñoom, du kenn moo ñuy wax jour bi muy ñëw ak mois bi muy ñëw. Heure bu ñu jotee fi nga xamante ni mooy suñu dossier, danañu ko wax, ndax yor nañ ku nekk sa numéro. Léegi ci loolu noonu moo tax ñu woo ñi nga xamante ni mooy média yi pour tamit OM comme te li ñu yaakaaroon ci ñoom, waaw, Yàlla def na ne li ñu yaakaaroon ak li am bokkul. Waaw, ñun tamit ñuy ñaan état bi, bu fekkee tamit li nga xamante ni moo ñu fi andi woon mënuñ see jot, ñu ñaan état bi daal mu financé ñu, ndaxte ay ndaw lañ, ay ndaw réew mi lañ.
Ñu wax ci leneen, bérébu taskatu xibaar bi di nga xamante ni ñooy génnee journal bi di Stades ak Sunu Làmb. Ñoom nag bu ñu moyul dinañ tëj seen ay guntu jamono ji ci bu ñu ko jàppee tey ji ci altine gi. Li ko waral nag mooy jafe-jafe koppar, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni mooy jiitu Africom bi di Mamadou Ibra Kane. Moom nag béral na ni lu yemook 20 doomu aadama yoo xam ne ñu ngi fa doon daan seen doole dinañ ñàkk seen liggéey. Li ko waral mooy jafe-jafe yi nga xam dund nañ ko Boobaak léegi, jamonoy Covid ba ba léegi, ñu teewlu ci leeral geeg Pape Thioune ak Thierno Laurent Mendy.
Moussa Sall ab jaaykatub journal la. Tey nag dafa xëy am lu ko bett lool ndax ñàkk gis ñaari journaux yi ëppoon ci lu muy jaay, muy Sunu Lamb ak Stade.
Dañu yeew suba teel ñëw si journée fu ñu koy jëlee, ñu ñëw mu ñu Lamb ak Stade moom tey du ñëw. Ah, ñu am si ñàkkare bu baax. Ñu xool bu fekkee ne dañu gaawoon event kii bi sax, suñu client yi sax ñu xamal leen, waaye dañu ñëw suñu client yi, ku ñëw rek laajte ana Stade wala ak Lamb bi, ñu ne Stade bi tey moom génn. Ñu laajte lan moo ko waral, ñu ne ah, borom kii bi moo ko arrêté, xaw ma lan.
Génn ñaari journaux yooyu nag di ab décision bu bawoo ci groupe Africom ngir jafe-jafe koom.
Kooku boo ko tëjee, c'est que da nga amatul pexe, parce que charge yi dafa yokku, comme wax naa la kayit bi léegi dafa jéggi dayoo, te personnel bi charge la, dégg nga, cotisation sociale yi charge la, fonctionnement rédaction bi charge la. Donc yooyu yëpp dem na ba ak lu mu nekk nekk premier ou deuxième tirage de la presse sénégalaise, charge yi mënatul fay donc entreprise.
Ba tax na lu toll ci 20 employé jamono ji ñàkk seenub liggéey.
Gis borom kër nga xañ ko li nga xam ne moom la doon daane dooleem, nga ne ko léegi jeex na de manière brusque, kooku c'est un drame social. Mais entreprise tamit buy def ay perte, il faut que moom pexe, te malheureusement nag mooy le licenciement des personnes.
Jamono ji nag ñi nga xam ne ñu yëngu ci wàllum presse ñu ngi ci guddi gu bët setagul, mu mel ni état bi def leen a seetaan.
Amul benn dimbal lu dul ay problème, dégg nga, gouvernement bu bees bi jëlul benn acte positif.
Jamono ji nag këru taskatu xibaar yi ñu ngi dund jafe-jafe koom-koom yu jéggi dayoo.
Pape Thioune, jërëjëf. Ñuy waxtaane diggante Sénégal ak Gambie. Njiit kii di vice président bu Gambie di Ibrahima Diallo moom amal ab nganuk 2 fan fii ci réew mi. Ki ko dalal di njiitu jëwriñ ji di Ousmane Sonko. Ñu waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ni ngi dox ci diggante Gambie ak Sénégal ak leneen ci yi nga xamante ni ñoo ci gën a am solo, mooy digg di mbirum dem beeg dikk bi. Ñoom nag fas yéene nañ ci indi saafara ak yeneen i poñ ngir gën a mën a ñoŋal ci diggante ñaari dëkk yi. Ñu teewlu ci leeral geeg Pape Fara Ñing.
Daanaka lépp la ñu waxtaanee ci diggante ñaari réew yi. Vice président bu Gambie nag dellu si bu baax ci nga xam ne moom la ñu gën a waxtaanee ci diggante chef bu gouvernement sénégalais ak délégation bi mu àndal.
Waxtaan nañ ci mbiri sécurité, waxtaan nañ ci mbiri nappa gi, waxtaan nañ ci mbiri transport, waxtaan nañ ci beneen institution bi nga xam ne mooy Sénégal Gambien Secrétariat, boo xam ne ñaari réew yi taxawal nañ ko depuis 1972.
Ay jafe-jafe ñu daal di koy jànkonteel ci wàllu dem beeg dikk bi ci diggante ñaari dëkk yi jamono ji, daggum garab gi ci àll bu Casamance, loolu tamit nekk na lu ñu fa waxtaanee.
Gannaaw loolu, monsieur le premier ministre moom tam àgge nañu ay problème yoo xam ne ñu ngi ko am ci mbiri transport bi, yoo xam ne digga ba maa ñëw fii yëguma ko woon, waaye biral naa ko ne bés bu ñu delloo dinañ fexe loo xam ne dinañ saafara, parce que am na problème ci frontière Kër Ayib ak si wàlli Dakar Dem Dikk. Yooyu yëpp waa àggee nañu ko, wax nañ ne suñu àggee dinañ seen nuñ saafara.
Kuy essayer dajale nag, li la war a njëkk a yitteel mooy sa dëkkandoo bi la gën a jege, ndax ku mënul ànd ak sa dëkkandoo, mënoo ànd ak ki gën a sori. Dëkkandoo bi gën a jege Sénégal nag, defe naa mooy Gambie. Loolu moom Yàllaa ko def. Moo tax faw rek daje yu mel ni di am, ñu koy gën a jegeel sax, di gën a waxtaan, donte nag coopération bi dëgër na. Loolu feeñ na ci waxtaan bi, dëgër na ci wàllu institution. Lu Casamance bi particulièrement, nga xam ne ñu ngay dagg garab yi, di yàq àll bi ba nga xam ne bu ñu ci jógul rek mën na am dina yàq lu bari. Foofu nag dañ ko séq ak suñuy naataango Gambie, ndax ci frontière ba la. Moo tax waxtaan am solo, parce que Pour ñu mun koo régler, faw rek ñu ànd ci, lënkaloo ci ak suñu mbokku Gambie.
Ñaari dëkk yi nag bëgg nañ dëgëral bu baax secrétariat permanent bi ñu amoon. Ñett ci ay nit ak ab siège sax ci Ndakaaru dinañ ko amal.
Mission yu bëri, surtout en matière militaire, dañu leen ci diggante bi bii Ziguinchor, Banjul, Ndakaaru, te benn bu nekk ñu ngi ko sanctionné ak ay accords yu am solo ci ni ñuy gën a lënkaloo pour saytu kaaraange Sénégal ak Gambie, ci ñuy lënkaloo ci wàllu échange d'information, waaye it di def ay patrouille mixte ba gën a mën a saytu lépp luy jëm ci sécurité ñaar réew yi.
Mu am nag délégation bu am solo bu mu àndal, moom vice président bi ak ñett ci ministre. Nganuk 2 fan la fi fas yéene amal. Moom nag nee na am na mbégte ci waxtaan gi mu amal premier ministre. Yaakaar na ne buñ fi jógee, diggante Gambie ak Sénégal dina gën a ratax.
Bafara ñi nga jërëjëf. Ñu jàll ba Sédhiou, wax ci jigéen ñi nga xam ne dañuy mucc, waaye fi ñu koy defee mooy ci kër yi. Moo tax nag kuréel gii di Casades taxaw temb gën ci mën a xeex lu ni mel, ngir loolu mu nekk ñu daal di nekk seen ginnaaw nga xamante ni mooy ay leeral taxaw ci tamit gën a ñaax ñii ñi fare ca gox boobu ñu moytu lu ni mel, waaye tamit bérébu fajukaay yi daal di nekk loo xam lu mucc ayib la. Ñu teewlu ci leeral geeg Bakary Konté Xali Jéeme.
Accouchement à domicile yi dafa bëri loolu fii ci région bu Sédhiou. Bëri nag ay facteurs yoo xamante ne ñoom ñoo koy expliquer.
Ñiy wasin kër ga, loolu dafa bëri. Projet bi sànq la waxoon naa fi, ma ne projet bi lu tax loolu luy tànkam, looloo tax mu jóg mu taxaw. Nee na vraiment il faut que ñi seet seetawaat seetuwaale kii boobu, en tout cas daal liggéey bi, pour ñu mën a récupérer ñun ñëpp ñi nga xamante ne dañu wasin kër ga, pour loolu jeex quoi. Loolu moo tax projet bi di jóg pour mu taxaw ko.
Idrissa Seydi nekk adjoint au maire fii ci commune bu Simbandi Birassou, moom nag miy ñaawlu bu baax phénomène bi.
Wante l'accouchement à domicile, loolu dina doon li nga xam ne ëllëg mën nañu indi ay lorange. C'est une très bonne initiative ñu coopérer avec la sage-femme.
Pour nag xeex jafe-jafe yoo xamante ne loolu la jigéen ñi di jànkonteel, loolu moo waral CASADES ak projet amélioration de la santé du bien-être de la famille fii ci région bu Sédhiou, ñi koy woowee Dimbayalu, daal di amal benn atelier de formation si ñetti département yi.
Dañu am mettre en place groupe de soutien. Tey bu ñu paree, lu ñuy xaar ci participants yi, c'est dem yaatal kuréel bi pour mun a atteindre objectif bi. En même temps ñu mën a taxawal benn kuréel, comité de pilotage bi ak comité de suivi. Léegi comme dañu am indicateur bi nga xamante ni dañ ko war a atteindre, comme ci 100 % femmes enceintes ñu mën a def au moins benn CPN 100 % boobu. Am na benn stratégie tamit bu ñu am, mooy tableau lumière bi. Tableau lumière bi lan lay njëriñ? Boobu mooy ñuy permettre ñu mën a traquer, ñu mën a xam bépp jigéen bu nga xamante ni dañ ko identifier, ñu mën a am au moins 70 % femmes yi nga xamante ni dañuy def seen 8 CPN yi.
Ak ndimbal direction régionale de la santé bu Sédhiou ak projet USAID World, créé nañ nag ay groupe de soutien maternel, loolu nag pour ñu mën a atteindre seen objectif.
Ñu wax ci leneen, jàll ba Ndar. Ñii di jàngalekatu vacataires yi, ñoom seen bébét mooy ñu yokk limuk njàngalekatu vacataires yi ci atum 2024 beeg 2025 yi. Yéexaay bi jaaxal na leen lool, ba tax nag ñu yëkkati seen kàddu jàkkaarloog taskatu xibaar yi, wax woo nguur gi yëf yi gën a mën a ñoŋ ci jamono ji. Ñoom nag nee nañu lim gi dafa yéex te ñoom it xaar gi tam ñu ngi ciy bëgg a xàddi. Ñu teewlu ci leer ak leeral beeg Malick Mbeng mi yor seen kàddu ci micro Ousseynou Diop.
Dañoo bokk ci ñetti xeeti jàngalekat yi nga xamante ne bii sart bi tënk njàng mu kawe mi daf ko leeral. Maanaam jàngalekat yi ci daara yu kawe yi, enseignant permanent la, contractuel ak vacataire. Vacataire yooyu nag dañoo bokk ci liy doxal daara yu kawe yi. Tey bu ñu toogoon téye seen loxo, banque seeni loxo, daara yu kawe yi dina sooxe te dara du dox. Ndax boo jëlee 100 jàngalekat ci daara yu kawe yi, 70 yi ay vacataire lañu. Ñu ngi ci classe yi, fa la ñu jóge tey, buñ fi jógee fa la ñuy dellu. Ñu ngi ci bureau yi, ñu ngi gëstu, ñu ngi saytu ndongo yi, di leen toppatoo. Te anam bi ñuy liggéeyee metti na, limu ndongo yi bari na, li ñu leen di fay néew na, te balaa ñu leen koy fay dinañ toog 4 weer jàpp 6 weer. Bu ñu ko jotee, as néew loolu, as tuut soosu, ñu jël ko fayee koy bor. Te ay boroomi njaboot lañu, dañuy lekk, dañuy naan, fi ñu dëkk dañu koy fay.
Fu ñu feebaree dañoo war a faju, te ñoom rek ñooy ñi nga xam ne ci biir daara yu kawe yi amuñu couverture sociale.
Ñu jàll ba Ziguinchor, kii nga xamante ni mooy yor mbirum télévision de télévision du Sénégal, muy TDS, di docteur Aminata Sarr, amoon na ab tukkik nemmeeku fële ca Ziguinchor, dooy xool gën a mën a ñoŋal mbirum TNT beeg ak yi tamit fexe ba mbirum télévision yi gën a yemb foofu ca gox boobu. Moom ci boppam daal ne fas yéene naag liggéey ñenn ci ñi nga xamante ne ñooy câbleur yi nga xam ni daanaka ñi ngi ci liggéey ngir rek gën a mën a ñoŋal lii nga xamante ne mooy mbirum TNT bi foofu ca gox boobu. Ñu teewlu ay kàddum ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandia.
Li waral sama tànk tey mooy dox mbokk bi ci njëkk, ñëw xool ñi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal liggéey bi, ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci centre émetteur yi fii ci Ziguinchor, ñu bokk ci activité cœur de réseau bi nga xamante ni mooy liggéeyu Télédiffusion du Sénégal, di permettre ñëpp, képp kuy yeewoo ci gox yu nekk ci réew mi ba ci fii ci Ziguinchor, ngay mën a capter signaux yi, ngay mën a seetaan ay nataal yu leer ci télévision. Waaw, def nañ taxaw seetlu ci anam yi ñuy liggéeyee ak ci jumtukaayu liggéeykaay yi, ñu gis ni que soxla nañu yeesalaat ko. Yeesalaat boobu nag ñi ngi xayma ci yan anam lay doon, ndax nguur gi moom moo ñu ciy dooleel bu baax, yokk xëy na suñu subvention, wala ñun itam lan la ñu mën a def ba nga xamante ni tey jii nii dinañ mën a rentabiliser, def lu ñu mën ba nga xamante ni TDS moom ci boppam dina goxi xaalis. Waaw, bokk na ci li nga xamante ni ci suñuy objectif la, ci suñu plan de développement stratégique bi nga xamante ni dinañ ko jébbal askan wi yëpp ci fan yi néew. Wax ci li nga xamante ni mooy tax tey télédiffusion duñ ko mën a ŋaññi benn yoon ci wàllum naataal, ndax loolu mooy rôlam. Tey jii nii bu fekkee ni yaa ngi liggéeyal ay éditeurs, ñoom itam am na lu ñuy xaar ci yow, ñun itam ñi ngi xaar ci ñoom en retour ñu ngi fay seen droit de diffusion et c'est pas le cas, mais ñun itam qualité de service bi dañ ko war a assurer. Kon dinañ bàyyi xel bu baax loolu ci suñu agenda. Waaw, ci wàllu woowu les câblo diffuseurs distributeurs war nañ leen gis. Am na lu bëri lu nga xamante ni rek bëgg nañ ko waxtaanee ak ñoom, ndax lépp waxtaan la, ñu xool nu ñuy def ba mën a collaborer, xool ci yan anam itam la ñuy mën a soppee xar kanamu li nga xamante ni mooy télévision numérique terrestre.
Ñu jàll ba boori Mbour, wax ci ab xew-xew bi ñu duppee Festi Mango, di ab xew-xew boo xam ne boobaak léegi ñu ngi koy def, mat na 2 at. Ñoom nag liñ ci gën a mën a ñoŋ mooy mbirum lekk gi gën a mën a ñoŋ, rawatina fësal lii di mango gi, gën ko fësal, rawatina ci gox yooyu nga xamante ni mbirum dem beeg dikk bi ak nit ñi jógee feneen di ñëw di xam lan moo xew fii ci biir réew mi. Yi nga xamante ni moo sos lu ni mel di Abdou Thiam, moom nag lim ci gën a jublu mooy yëf yi gën a mën a yaatu ci Sénégal gépp. Ñu teewlu ci micro Abdou Ndaw mi nga xamante ni moo ci yëkkati ay kàddu ci micro Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Ñu def tey nga xamante ni dañu jëlaat mango tegaat ko ci assiette sénégalais yi sur toute sa facette. Le chef vraiment Thiam, il a d'une main de maître, comme je le dis, jëlaat na mango dugalaat ko ci entrée yi, ci hors d'œuvre yi, dugal ko ci capitaine bi nga xam ne moom lañ am, togg ko ak mango, génne ay cocktail yoo xamante ne c'est vraiment exotique, typique.
Ñu wax ci wàllum tàggat yaram, wax lii di Jeux olympiques yu Paris mi nga xam ne jamono ji ma ngay amee fële ca Paris ci atum 2024 bi. Athlète sénégalais bi di Cheikh Tidiane Diouf daal dinay jël tey ci suba ñaareelu place bi ci série bi nga xam ne doon na ko def. Mu daal di def li ñu duppee seconde yi yem ci 55, 45 seconde yoo xam ne tegal na ñetti simili yoo xamante ni liñ ci jublu mooy da ko tax mu daal di yegg ci demi-finale yi ci 400 mètres yi. Ñu teewlu suñu envoyé spécial bi fa nekk di Idrissa Sané, teewal fa groupe Futurs Médias, mu indi ci ay leeral ak taxawaayu athlète sénégalais yi foofu ca Paris.
Ci Media Center ca Paris fii, gannaaw bu ñu jógee ci Stade de la France bu ñu doon seetaanee course suñu athlète bi di Cheikh Tidiane Diouf, mu doon def 400 mètres homme. Moom nag qualifié na ci demi-finale yi. Moom gannaaw ba mu defee course bi démb ci dimanche bi, mu nekkoon cinquième, defoon ko ci 45 secondes 59. Tey mu ñëw ci tour repêchage bi, def ko ci 45 secondes 03. Nekkul première série bi, mais bokk na ci deux meilleures performances yi nga xamante ni bii ñoom it dañuy bokk ci qualification bi. Kon moom Cheikh.
Tidiane def na 45 secondes 03, mu nekk à 2 centièmes de battre record Amadou Gakou bi nga xamante ni bii mu ngi ko defoon ci Mexico 1968. Moom Cheikh Tidiane Diouf, son objectif tey moom mooy battre record boobu. Après ñu xool bu fekkente ne mën na qualifier final ba tey, ça va être un petit plus. Gannaaw Cheikh Tidiane, di fàttali rek ni démb ca dimanche bi ci la sunu beneen athlète bi Louis François Mendy mi nga xamante ni bii mooy champion d'Afrique defoon tamit jaloore, jël premier ci coursam bi, def ko ci 13 secondes 31, qualifié directement demi-finale. Nga xamante ni bii première place boobu mu jël da koy may mu am couloir bu baax keroogee ca mercredi ci demi-finale bu mu dëgmal. Laata ñoom athlètes yi, amaat nañu keneen kuy Yves Bourhis mi nga xamante ni bii bokk na ci compétition yu bëri, demoon na ba final ci wàllu canoë slalom. Démb nag mu doon def huitième de finale kayak cross contre la montre, waaye huitième de finale boobu la yem. Mais lu ñuy jàpp rek mooy performance bu mu defoon ci wàllu finale canoë cross.
Idrissa Sané, jërëjëf, di envoyé spécial bu groupe Futurs Médias foofu ca Paris ci Jeux olympiques yu Paris 2024 yi. Ñu desandi ci wàllu tàggat yaram, waxtaanee mbirum nawetaan ak violence yi nga xamante ni ñii di waa Hann Bel-Air dañ ci taxaw temm ne loolu dañu bëgg mu jóge ci seen gox boobu. Moo tax nag ñu amal ab randonnée pédestre boo xam ne dañ ci gënoon gën a ñaax ndaw ñi, wax ni violence baaxul ci nawetaan yi. Liñ ci gën a mën a jublu tamit daal di ne tàggat yaram jàmmoo ak boole moo ko tax a jóg. Ñu teewlu ci leeral ge Cheikh Sadibou Diarra ak Amidou Kane Amadou Ba.
Randonnée pédestre ngir fegu violence yi ci nawetaan yi, loolu di mbébétu Hann Bel-Air Sport bi fas yéene nekk ambassadeur non violence ci gox bi.
Nous souhaitons lutter contre la violence dans les navétanes.
Kon tey dañuy taxaw xeex lépp nga xam te ni moo di wàllu violence ci nawetaan yi. Loolee nga xam te ni nag kon rafetul ci askanu Hann Bel-Air, nekk ab commune boo xamante ni daal jàmm lañ leen xamee, waaye gis nañ ni jamono ji nag ay violence daal mu ngi koy commencé gàkkal. Loolu tax na nag kon ñuy lancé li nga xamante ni moo di alerte bi, di joxe kon ab signal ngir nawetaan yi ñu jëm mu am ay nawetaan yoo xamante ni du am benn violence. Hann Bel-Air Sport ak mouvement nawetaan danañu booloo joxe seeni loxo ngir daal lépp luy violence ñu dàq ko ci li nga xamante ni.
Et nous luttons ensemble pour la non-violence.
Nawetaan yu amul benn jàmmarloo supporter di yéene municipalité bi.
Lii mooy premier acte ci édition nawetaan ren, mooy d'abord non violence pour que mu leer auprès des associations, auprès des populations. Dafa am nag nawetaan ba nga xam ne ca terrain ba la, boobu c'est moins grave, mais bi gën a grave mooy nawetaan bi nga xam ne ci dëkk bi la, ci kër yi la, famille yi di tas. Donc loolu vraiment bëggoon nañ ñu bàyyi ci xel. Et je pense que solution bu nekk, kilifa yi dëkk ci dëkk bi ñu ngi koy imaginer, imam yi ñu ngi koy xutba, suñu kilifa yi ñu ngi koy waxtaanee. Tey Hann Bel-Air Sport ñëw indi sa partition, muy loo xamante ne lu am solo la.
Acteur mouvement nawetaan yu Hann Bel-Air artu nañ leen. Waa gox bi teewoon ci randonnée pédestre bi bëggatuñu benn violence ren ji ci activité vacances yi.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yi, lii moo gënoon fës tey jii ci xibaaru timis gi. Nes tuut Chérif Diop dina fi ñëw yaatal xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Wéy leen di desendeek programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.